Laa ilaha illa allahu alxasiisul alim, laa ilaha illa allahu rabbul xarshil azim, laa ilaha illa allahu rabbus samawati wal ardi wa rabbul xarshil karim. Ba tey ci saxiixu Muslim ak saxiixul Buxaari andi nañ fi addis bi ne Ibnu Abbas moo ko nettali ne yonente bi day bu masaa toll ci njàqare tiis ñaan gi la daa ñaane, tàmbalee laa ilaha illallahu ba ci wa rabbul xarshil karim. Waaye nag boo ko dee xool ci albuxaari yi moom nam ko indee mooy laa ilaha illallahu da caa teg al azimul xalim. Fii mu def alxasiisul alim, def xasiis ba noppi andi xalim ci xayin, foofu dafa def moom al azimu aji màgg ak al xalim bi fi aji lawet, noonu la ko indee foofa. Fee mu def itam rabbu samawati wal ardi, foofa dafa def rabbu samawati wa rabbul ardi, door a def nag wa rabbul xarshil karim.